Waaw, Aïdara bu Yoff face à Fils de Katy, mi ngi noonu. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Aïdara bu Yoff face à Fils de Katy. Fils de Katy moom moo reculé noonu. Day jat wala day jat wala day jat, day jat, day jat. Fils de Katy nee na jeex na, nee na jeex na. Fils de Katy nee na jeex na. Waaw, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Waaw, attention, Aïdara, Fils de Katy. Waaw, septième combat de la soirée. Waaw, Aïdara, Fils de Katy. Waaw, Fils de Katy face à Aïdara. Attention, jël na ko, attention, attention, war na ko ndomba. Fils de Katy war na ko ndomba, attention, yoonu ba ci kaw. Attention, daan na ko, daan na ko. Waaw, jël am na, jël am na de. Fils de Katy daan na ko, Fils de Katy daan na ko. Waaw, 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 mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Combat bi yàggul. Fils de Katy bëri na bëri bi, daan na ko. Fils de Katy daan na kii di Aïdara bu Yoff. Waaw, Fils de Katy daan na Aïdara bu Yoff. Fils de Katy daan na Aïdara bu Yoff, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw, Fils de Katy daan na ko, Fils de Katy daan na ko. Ndeysaan, Ahmed Lac Rose dugg si na ci géew bi. Waaw, aujourd'hui di lundi 6 juin 2022, ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Fils de Katy daan na Aïdara, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante.